Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki daara ji. Alxaqu saabitun wa amma albaatilu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jërëjëfal al ustaaz Sëriñ Mouhamad Kama Thiaw ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey. Maanaam mi ngi ribaat ci saxru boo xam ne bu rëy la, te mooy ngóor soosu ñuy wax Cheikh Mbacke Sakho ak lënt yi fees ci boppam, muy woote jëmee ci ak làmmiñam wu ñaw ak ay pexeem yu bari. Moo tax laabire ak leeral yi sëñ Mouhamad Kama Thiaw di def, dëgg-dëgg njariñ lu rëy rëy la làmboo. Lu mu tasaaroo rek doyul, lu mu tasaaroo doyul, ndax Cheikh Mbacke Sakho ak wooteem yi tabaxu neen lay tabax, benn marto dëgg koy dóor, lépp toj daanu ci suuf. Waaw, mu mel nag sëñ Mouhamad Kama Thiaw dog na bunt bi bu baax a baax. Bunt bi mooy xam ki ngay waxal mooy kan ak lu ko tax a jóg. Cheikh Mbacke Sakho léegi la léegi bàyyi na ak woote nubuwa, waaye ca njëlbeen xaw tuut mu doon ab yonant loo xam ne man kenn net lu ma, waaye shaahidu ayaan laa ci. Maanaam ba muy door a dugg ci WhatsApp yi, ubbi groupe tuddee ko Nihma TV ci WhatsApp bi, dajale ci ay nitam, ñeneen ak ñeneen dugg ci, man mii ma bokkoon ci. Booba lim doon gëmloo taalibe mi mooy moom ab mujaddid la, Yàllaa ko yebal ngir mu beesal diine ji. Loolu moom la doon incarné bu baax a baax. Yemut ca, waaye di tasbit, di saxal bu baax ne mujaddid ab yonantu la. Waaw, parce que Yàllaa ko yebal, ci Yàlla la bàyyi ko, kon kenn mënu ko génnee ci yonantu yi. Loolu coow na ci, lëntal na ci, wax na ci lu baree bari, wax nañ ceeg moom, jéem nañ ko cee laabire ba sonn. Beneen bi, Cheikh Mbacke Sakho bu dee am na masiya, mooy ku mokkal alquran la, donte ni muy jàngee alquran rafetul. Mas naa ko wax nag muy bëgg rey boppam. Waaw, léegi sax mel na ni mi ngi ci dañ, waaye am na njàngin yoo xam ne baat yoo xam ne da koy yàq ci tey. Nee na ni koy nit ñi jàngee baaxul, ni mu koy jàngee moom moo baax. Ci jamono yu mujj yi nag mel na ni mi ngi dellu gannaaw ci loolu, waaye ay jamono ci misaal lu mel ni kalladina, bu mu ko bëggee jàng nee na alif googu faw dañ ko war a jàngale, kalladina lay jàng moom. Baat yi niroog loolu ci alquran yépp noonu la ko daan jàngee, muy njàngin wu bon. Waaw, léegi buy waxit nag di woote jëmee ci lëntëm yi, aaya yim rangale di tudd saare nekk ak numéro aaya yaag wi ni mel, loolu du dara, du daraay xam-xam, daraay xam-xam jegewu ko. Ay pexe la yoo xam ne ràbb na ay lënt bam ràbbaloo mu teg fu mu toll man koo tari mel ni kuy naan am ndox. Waaye dëgg-dëgg xam gi sëñ Mouhamad Kama Thiaw xam ngóor si ak li muy woote, fi mu jaar ak fi muy jaaraat di weddi boppam, lu am solo la, te luy màbbu lënt yim làmboo yépp la. Waaw, donte nag moom alhamdulilah rabbil alamin wooteem bi mel na ni doxul, ñi koy wuyu xëy na du ñàkk ay benn benn si, ndax Sénégal ni ñu ko xamee ñun ñëpp, waaye mel na ni bëriwul, te am na benn benn yu ko toppoon ko néew ñoo xam ne ñu bëri dañ nañ ci moom. Man dama cee tudd ay tur yoo xam dañ koo gëmoon, waaw, di ko défendre sax mu jaral leen di saaga ay nit, waaye léegi dañ koo bàyyi, dañoo dañ ba set wecc, rawat na bi mu ëppalee nag ba soppi julli. Moo tax Cheikh Mbacke Sakho képp ku toog di débat ak moom, jërul sax ngay waajal lu bari loo yóbbaale, déedéet, la muy indi moom loola ngay jàpp di ko dammati benn par benn, ndax la muy wax dara da cee taxaw ci xel rek daa weddi boppam. Bokk na ci lim daan woote di wax taalibe mi bu ñu liir benn téere tafsir, bu ñu déglu kenn kuy wax, waaye nañu alquran li mu wax mooy nañu xalaat, kon nañ jëfandikoo seen xel. Te loolu muy bañ, loolu muy bañal borom xam-xam yi bind bu ñu leen liiral, ñiy wax di firi bu ñu leen déglu, nañu xalaat, moom loolu lay def. Waaw, buñ déglu kenn ba noppi nag moom topp aay yi ne day leeral di wax, te li muy jéem a leeral ab ummi yu la ci moom, jàngul daraay arab, xamu ci dara, ay traduiram lay liir, xelam di ko sànq, xawma jinne ko sadd wala ci ay pexe la nekk yoo xam ne moo ko tey, wallahu alam. Waaye dëgg-dëgg li muy woote ak réer la gu bér, loo xam ne lu safaanoo la ak lislaam. Loolu dafa war di leer ci boppam, waaye ñi koy gëm ak a jéem a topp it yooyu daa war di tàbbi seen nopp. Moo tax leer yi sëñ leeral yi Sëriñ Modou Kama di leeral, mbokk yi, luñ mën ci tasaare ko rek nañu xam ne aw yiwu bëree ngi ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aoudu billahi min alcheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, dellusiwaat ak yéen ci gaaral gi nga xam ne moom la ñuy gaaral mbiri waa ji di Cheikh Mbacke Sakho. Ñu tolloon ak moom nag ci lu jëm ci wàllu julli, tey nekk sunu numéro 9. Démb waxtaane woon nañ lu jëm ci wàllu njàpp ak li ñuy tuddee junub. Nga xam ne comme niñ ko waxe woon, képp koo xam ne danga ne li fi ne woon dara wéru ci, yow doo mën a indeeti lu wér, ndax lu wér faaw mu am fu mu basé wu, foo teg sa tànk. Ku dégaase li fi nekk nag, foo teg sa tànk moo dul am. Moo tax boo nee dara du firi, yow yaay firi sa bopp. Buñ ne laa baatub junub lu muy firi, te junub ci arab muy firi rek ku sori, lan mooy wane ne ku taq dara la, ku am sobe la te war a laab, maanaam lan mooy firndeel baat bi ci loolu? Est-ce que kon duñ mën a comprendre ne képp ku sori rek da ngay sangu mais doo jàpp? Képp ku sori, ku dëkk fu sori, ku jóge fu sori, ah, ndax kooku mooy junub. Junub moom foo ko fekk mooy alxarib. Waaw, kon boo leen nekkee ay xuraba rek da ngeen a war a, ndax loolu la Yàlla wax ci alquran, maanaam baatub junub loolu lay tekki. Naka noonu itam yu bëree bëree bëri ci gannaaw, comme millata Ibrahim, comme qibla, ci bëree bëri dañuy am jafe-jafe comprendre ko. Waxuma ñun ñoo am jafe-jafe, waaye moom mi nga xam ne moom nee na moo xam lépp daa am jafe-jafe yi, maanaam tàqar ñi loolu. Loolu itam jafe-jafe yi du yam foofu, fépp fu mu jëmati ay jafe-jafe la fay fekk, fépp fu mu jëmati ay jafe-jafe la fay fekk. Ñu war a continuer ak moom tey nag lu jëm ci wàllu julli, kem ni nga xam ne noonu la ko waxee. Loola nag ñu jéem koo dëppale ak alquran ba xam dana dëppoo wala déet.
Suñ demee ci téere Buxaari yi, ñu dem ci xadis 5616, 5616, suñ fa demee danañ fa fekk loola. Ba tey tamit suñ demee ci téere Ibnu, suñ demee tamit ci téere Ibnu Maaja it, xadis 460, suñ fa demee it danañ fa fekkaat loola. Li Yàlla jàngale ci téeréem, da ngeen fekk ci téere yooyu, ci référence yi ma wax, 5616 ak 460, ci 5616 ci téere Buxaari, 460 ci téere Ibnu Maaja, da ngeen fa fekk ñu wax lii njàpp comme ni ko Yàlla jàngale, ñu waxee ko noonu ci téere yooyu, te lépp dañ koy delloo ci yonent bi.
Man nag mënumaa xam ku ne alxuraan rekk wér, leneen wérut, looy doye leneen, maanaam di ko gëstu, wala nga koy doyee leneen di ca delloo nit ñi, maanaam delloo boobu ak gëstu boobu bay xam loola pour lan la? Pour dëgëral li nga nekk. Su boobaa yaa ngi dëgëral li nga nekk ci leneen. Pour delloo ca nit ñi ñu dellu ca, kon yaa ngi leen delloo ci dara. Boo ne ni Yàlla jàngalee njàpp, ku dem ci Buxaari da nga fekk loola, kon day tegtale ne kon Buxaari am na lu ca méngoog alxuraan, maanaam am na lu lees ca war a jàpp daal. Kon xadis boobu nga indi te mu dëppoog alxuraan, kon mën nañoo gëm ne ci yonent la jóge. Kon maanaam danga ñuy wax li ñuy yóbbu pour lan la? Pour ñu gëm ne yonent day wax lu méngoog alxuraan, wala boog lu méngoog alxuraan rek la mën a wax, misaal mi mooy nangam, wala yow li ngay wax dafa am lu koy dëgëral ci waxi keneen, wala da nga jublu ñun ñu bàyyi xel ne ñun téere yi ñu gëm, yow li ngay wax am na ci. Kon dëgg am na ci téere yi ñu gëm, dëgg am na ci feneen fu dul alxuraan daal. Yow da nga waxoon ne Wa maada baada alxaqi illa dalaal, maanaam ak dëgg mooy kaamil bi, mooy alxuraan. Lépp lu génn alxuraan du dëgg, ci vidéo bi weesu. Kon li nga ñuy yóbbu lan la? Li nga ne nañ ko xooli, suñ ko xoolee ba gis ne ah, lii de dafa jàngale ni ko Yàlla jàngalee, noonu la ko jàngalee, moom wàññiwu ci yokku ci dara. Kon wax jooju nan lañ koy def? Dañ koy jël gëm ko wala dañ ko war a weddiwaat? Maanaam wax ji ñu yóbbu ñu dem ba ci Buxaari, biñ demee ba ci Buxaari wala ñu dem ba ci Ibnu Maaja, ñu dem ci Buxaari fekk Buxaari di nettali ne Adam nettali na ma, Adam Shu'ba ko nettali, Shu'ba Abdul Malik Ibnu Maysara, kooku ne Zal Ibnu Sabara, kooku ne Ali Ibnu Abi Talibin mos nay jàpp raxas kanamam ak ñaari loxoom, masa tànkam, boppam ak ñaari tànkam. Ñun lii mooy njàpp ci ni ko Yàlla jàngale. Mu jël loola nag askane ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam Ali jël jëfam jooju askane ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loola sax demeewul noona, maanaam Ali dafa taxaw naan desitu ndox bi. Mu ne am na ñoo xam ne nag dañuy sib nit ku taxaw di naan, te man nii laa gisee yonent mu defee, maanaam nii laa gisee ci njàpp mi wala ci taxaw naan gi. Ala ayati xaal, même su fekkee dañu fekkoon yonent bi, fekkuñ ci sax Ali, dañu fekk yonent bi, yonent bi daan ne kuy jàpp nii ngay def, daal di wax comme ni nga ko bëggee, ni ko Yàlla waxee ci alxuraan. Léegi wax jooju yonent bi wax, dañuy gëm ne yonent ko wax dëgg la wala dañ koy weddiwaat? Dañ ko war a weddiwaat, ndax yaa wax ne lu génn alxuraan du dëgg. Kon yóbbuñu ci leneen lu dul alxuraan, man dama dul comprendre pour lan la, pour yey ñu, waaye boo ñu yey itam dañuy yey ci dëgg loo xam ne am na te wér na ci téere yi. Kon la nga ñuy yóbbu buñ demee dañoo war ah kon de dëgg la ndax yonent wax na ko fii, wala ah kon dëgg la ndax askan nañ ko yonent bi. Su boobaa kon yonent bi dana am lu wér loo xam ne moom moo ko jàngale, te yow da ngay bay njàngalem yonent bi, da nga koy bañ. Li ñuy yóbbu daal naan ñu dem leen fële, man dama dul xam maanaam ku fa dem pour lan moo tax nga fay dem, pour lan. Boo demee ci Sunan Ibnu Maaja itam da ngay fekk yonent bi saasam di wax ne kuy jàpp da ngay jàpp ni Yàlla santaane, na nga raxas sa kanam, sa ñaari loxo, masaa sa bopp, sa ñaari tànk ba ci doojor yi. Lii moo njàng. Kon wax bii yonent wax mu wér na moom, ndax wuutewul ak alxuraan, te yaa waxoon ne yonent du wuute ak alxuraan, kon fii wuutewul alxuraan, kon am nag waxam ji wér moom ji. Kon ji lan lay doon? Am njàngaleem la. Kon njàngaleem ji moom wér na, daa am njàngale ju wérul kon, wala xataa lim nekk dëgg yëpp dañ ko war a sànni.
Waaye nag soo ñëwee nag ci téere yi dañu cee booleel ne jigéen bu gis baax moom du julli, te jigéen bu gis baax it du woor, te loolu moom da dul njàngaleem Yàlla, ndax aaya bii la Yàlla wax lii tee nit ki jege julli, te aaya boobu mbërëg bokku ca, te mbërëg moom du feebar. Ku dem ci sóoratu Baqara Yàlla wax na ko ci aaya 221, lu mu wax waaye ci 222, aaya 222 ci sóoratu Baqara, ku dem da nga ko fekk. Yàlla wax yonent bi ne ko wa yasalunaka anil mahidi, mu ne ko xul huwa adan fa'tazilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yathurna fa ida tatahharna faatuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin.
Ba tey dugguguñ ci cadre julli, ñi ngi ci bunt bi, ay njàpp ak tiim ak yu ni mel. Ci loolu nag bokk na ci ñi muy weddi di wax ne amul ci téereb Yàlla bi, mooy wàllu jigéen bu gis baax, comme ni nga xam ne ci sharia noonu lañ koy teree julli, wàccee ko, naka noonu itam wàccee ko koor ci jamono yooyu, waaye itam muy fay koor te du fay julli yi, comme niñ ko xamee ci xadiisu Aïcha boobu Radiyallahu anha. Comme affaire yi ay hadis la nag, ku nekk mën ngaa xam li Cheikh Mbacke gëm ak lu mu gëmut, jarul nga koy déglu. Maanaam waxuma bu ko kenn déglu ko moom loolu lay kii. Maanaam au lieu nit di déglu, mën naa toog te dégluwul, xam li xew, xam lim gëm ak lim gëmul. Ndax da ngay xool nangam xadis wax na ci nangam, kon loolu wérul ci moom. Xataa li nga xam ne ku ko gëstu ci Alxuraan daf lay jural ab coono pour nga gis ko, loolu day jàppal ne wérut. Ndax dafay wax ne ki nga xam ne moo gis mbaax, Yàlla sant ko daara, ay ñàkk julli gi ñuy wax ak neen yooyu yëpp dara du ci dëgg, ndax Yàlla waxul loolu ci Alxuraan. Ñu dem ci li muy wax ne Yàlla wax ko nag, mu ne Yàlla moo wax ci Suratul Baqara ne: wa yasalunaka anil maxiidi qul huwa adan fa'tazilu nnisaa fi lmaxiidi wala taqrabuhunna xatta yatuhurna fa ida tataharna fa'tuhunna min xaytu amarakum Allah inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahirina. Waaw, mu ne fii nag amut bul julli, amut bum julli, moom foofu rek la ko teg. Comme mi ngi wax ak góor ñi naan leen moytu leen jigéen ñeeg nangam nangam, kon te foofu la Yàlla waxee ci wàllu ak yu mel noonu. Te ba Yàlla di wax yii tax nit ki bañ a julli, wala ñi li gaar nit ki ba nit ki du julli, faaw mu dem laablu ji, nee na Yàlla tudd fa mbërëg, mooy laa yaa ayyuhal ladina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluuna wala junuban illa aabiri sabilin xatta taxtasilu wa in kuntum marda wala ak yu mel noonu, wala aabiri sabilin xatta taxtasilu. Ak fa Yàlla di wax ne wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaiti aw lamastumu nisaa falam tajidu ma an fatayammamu sa'idan. Kon waxul affaire mbërëg. Wa in kuntum junuban fattaharu. Waaye nit boo bàyyee xel, nga utiliser sa xel ba nga dàqee lépp, bu sam xel rek desee, xanaa xel ma dem, bu xel ma desee képp da nga mën a xam li ñuy wax, la nga weddi woon da nga ko mën a gëm. Ndax Yàlla dafa wax ne képp koo xam da ngaa nekk junub, na nga fexe ba laablu. Kon laablu charte la, maanaam ku laabul kon mënoo julli. Fattaharu. Fii nag wala taqrabuhunna xatta yatuhurna, dégg nga, kenn mënuñoo jege, mënu leen a jege, bu leen kenn jege lu dul ñu laab, ñu dem ba laab. Waaw, kon jamono jiñ laabul, est-ce que mën nañoo julli? Jamono jiñ laabul, te Yàlla dafa fa ida tataharna, suñ demee ba laablu, suñ demee ba laab ba set. Waaw, kon bañ setul kay ñi ngi ak sobe. Kon léegi nag ku ànd ak sobe ndax dana julli wala déet? Wala taqrabuhunna xatta yathurna. Kon ñoom jamono jiñ nekkee ci seeni période laabuñu. Ku laabul nu muy jullee?
Ta yattuhurna, bu leen leen jege ba bañuy laab. Ba bañuy laab ci lan? Ba bañuy laab ci lor googu di maxit gi. Mooy nag fa ida tatahharna, suñu laabee nag, mu ne faatuhunna min xaytu amarakumullah, suñu laabee nag ngeen dikkee leen ci fi leen ko Yàlla digalee. Loolu ba tey góor ñi lay waxal de. Yéen ngi wax naan su paree dafa war a sangu seet nangam nangam, xeet boobu. Loolu amul benn, amul fenn fu ko Yàlla jàngale. Loolu seen loolu téere yee koy wax, Yàlla waxu ko.
Man dama jàppoon ne sax maanaam xataa yatuhur na ak fa ida tatahar na da koy firee leneen lu dul laab. Ndekk moom loolu la koy firee, wala taqrabuhunna xataa yatuhur na.
Waaye nag dafa bëgg a wax ne yatuhur na mooy du caageen dañuy dem sangu set ak yooyu. Nee na sangu set amul ci diine ji, maanaam dañuy laab mooy dañuy dem ba deret ji arrêté rek, loolu mooy laab gi. Su demee ba deret ji arrêté, est-ce que Yàlla wax na lenn ci deret ji, maanaam dañuy fomp dara wala dañuy nettoyer, dañ loolu Yàlla wax ko de. Léegi nan la ñuy def ñoom? Moom dàq na li nga xam ne mooy diir biñ nekk ci jamono ji nga xam ne leer na ko ne Alxuraan moo d'accord ne moo ki leeral ne jamono jooju dañoo nekk ci sobe. Ndax lan? Ndax moo ne kenn waru leen jege lu dul ñu laab, kon laabuñu, ku laabul nag sëñ bi doo julli. Julli giñ leen tere woon nag te Alxuraan a ko tere xataa yatuhur na, te ku laabul doo julli. Kon buñ ne bu leen sëy ak ñoom, bu leen leen jege lu dul ñu laab, kon laabuñu, ku laabul doo julli. Mu ne mu dàq loolu ne dañoo war a julli. Waaw, bañ demee fa ida tatahar na gi Yàlla wax, ñu dem ba laab, mu ne maanaam tatahar na firiwul ñu kii daal, ñu sangu set. Maanaam baatu fa ida tatahar na lan lay firi? Tatahar na, waxul tahur na de, xatta yatuhur na, fa ida tatahar na, yatuhur na mooy laab nañ, maanaam dem na ba deret ji jeex. Fa ida tatahar na ñu laablu nag, maanaam sangu nañ set. Léegi kon baatu yatuhur na tatahar na, maanaam lan mooy seen différence ak lu muy firi? Mu dàq diir bi nga xam ne da koy toog du ko julli, dàq ko ne loolu amul ci diine ji, te moom moo nekk ci aaya bi moom ngay seen. Dàq itam sangu gim sangu gim war a sangu, te loolu moo nekk ci aaya bi. Yow koy da ngaa waroon wax ne sangu gi muy sangu sangu rek la ñuy wax, kenn waxul xubbiku comme la nga waxoon fële cee junuban. Waaye Yàlla ne fa ida tatahar na, nga ne suñu laabee, suñu laabloo. Waaw, loolu sangu la wala du sangu? Maanaam ci lan la ñuy laabe, naka la ñuy laabe ñoom? Wala deret ju arrêté rek mooy laablu nañ ñoom? Lan mooy baatu tatahara kon? Tatahara tafaul la, moom moo ko def. Nga xam ne maanaam man da ngay découragé booy déglu. Fan la jëm ak ku ko gëm? Cànkute, weddi Yàlla ak yonentam. Alxuraan ji muy woote woon xam na ko, loolu lay njëkk a weddi moom.
Jàngale ba ci masa, am na ci nit ñoo xam ne yenn saa yi da ngay gis ne seen tànk yi, jàpp gi ñuy jàpp lu bari di raxas tànk yi day tax ba seen tànk yi da ngay gis diggante baaraam yi di faral di xar. Ñooñu suñ defee li Yàlla digle mii masa googu, balaa yàgg léegi da ngay gis ne loolu day wér ci ñoom, parce que tooyaay bu bari bi mooy tax loolu di leen sonal.
Bokkoon na ci liñ leeraloon démb itam nag lu jëm ci wàll wi, maanaam arjulakum arjulikum. Waxoon ne ñaari qiraa yépp, ñaari jàngin yépp dafa wér, ñaari jàngin yépp dafa wér, arjuli ak arjula. Waaye ñaari jàngin ba ñu wéree nag amu ci benn boo xam ne yaay favoriser lii bi favoriser bu ci nekk ci ñoom ñaar. Ay boroom xam-xam déggee nañ ci masa, ñeneen déggee ci raxas ci tànk yi. Kon ñaari mawqif ñooy taxaw. Ñaari mawqif yooyu nag moom ci ak réeram day wane ne benn rek moo am, te boobu kat Yàlla wax ko de, yow yaa ko déggee noonu. Ndax bi nga ne wa arjulikum mooy ngeen raxas, ngeen masaa seen tànk, am na keneen ku ne wa arjulikum même bi nga wax mooy raxas seen tànk. Ñu ne lan moo tax ñu ne arjuli? Kon ñu ne kooku dañ ko jar bil mujaawara. Affaire grammaire la ñuy wax fii, weesu na sab xam-xam yow, ñu ngi ci leneen, ñu ngi ca kaw. Ñu ne arjuli jar gim ko jar, loolu li ñu dend ñoom ñaar moo tax mu jar ko. Kooku nag làkkum arab moo tëralee loolu, te bari na ci Alxuraan itam.
Léegi nag loolu moom dafa ngoy ci benn ni bii rek moo am, leneen amut, ba tàmbalee xas nit ñi, maanaam ñiy jàpp di raxas seen tànk, neen seen tànk yi day tàmbalee xar. Xanaa sa tànkay xar yow? Seen tànk yi day tàmbalee xar. Léegi ñiy masaa seen tànk xarul, seen tànk yi nga xam ne léegi buñ bàyyi woon seen raxas googu ñuy def, nee na dañuy tàmbalee di wér daal. Maanaam àdduna bi ñaata nit ñooy raxas? Waxal ne 1 milliard ci ay nit dañuy raxas, wala boog 900 millions dañuy raxas seen tànk. Ñooñu ñëpp seen tànk yi day xar, day kii. Xanaa moom ma yow seen kër seen tànk moo xar wala xaru, maanaam ñan la seen tànk yi xar? Man mii sama tànk dafa xar, keneen ak keneen.
Li nit ki war a njëkk a xam mooy julli moom Yàlla da ko leble wut, te ku la lebalul du la fayloo, ku la lebalul du la fayloo. Yàlla leble wut julli. Loolu nag danañ ci wax mu leer.
Mu ñëw nag ci beneen weddi boo xam ne itam nee na amul ci téere Yàlla bi. Mooy lan? Mooy fay julli. Julli kenn du ko fay, kenn du ko fay. Waaw, ne léegi kon boo nelawoon ba julli gi weesu, julli gi dalay wàcc, dalay wàcc wala da ngay am bàkkaar, lan nga ciy def? Bu fekkee dalay wàcc, loolu amul ci Alxuraan fu ñu wax ne waxtu wi bu weesoo bu kenn julleeti, wala waxtu wi bu weesoo santuma leen ko. Maanaam lii muy confirmer moo amul ci Alxuraan. Amul ci Alxuraan fu Yàlla di waxee ne ku julliwul ba waxtu wa génn, daf ne julli wutal nañ ko waxtu, wante waxul ne bu waxtu wa génnee kenn wartu julli wala ku ko julli du ma ko nangu. Yàlla ci boppam moom borom Alxuraan yi waxul loolu, ci loolu amul ci Alxuraan, amul preuve. Même boo ne woon du fay waaye day am bàkkaar, baatu day am bàkkaar ci ñàkk julli gim ñàkk julli, dégg nga, loolu amul ci Alxuraan itam. Maanaam même li ngay dàq amul ci Alxuraan. Da nga naan li ñuy saxal naan ay fay amul ci Alxuraan, waaye dàq gi itam amul ci Alxuraan. Amul. Yàlla daf ne julli dañ ko wutal waxtu, waaye waxul ne waxtu woowu bu génnee te julli woo dootoo julli, wala boo ko jullee duma ko nangu, wala dinaa la bindal bàkkaar. Yàlla waxu ci dara, Yàlla waxu ci dara ci loolu. Léegi kon yow da ngay dàq dara ne loolu daa amul ci téere bi, daa te saxal lu amul ci téere bi tamit. Ndax def nga say calcul ne gis nga ni mu waxee ne kitaaban mawqutan, après nga gis ne même xare lum tartar dañuy julli, après nga gis ne gis nga bu ñu amee lu ñuy ragal sax dañuy julli, fa in xiftum nangam nangam. Kon nag wa ida darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati. Dégg nga yooyu yëpp kaay lu mu tartar daf dañ daan julli. Loolu tegtale ne kon julli kenn du ko génnee waxtu wi, maanaam kenn du génn waxtu wi daal, ku xas ba génn waxtu wi kenn santu la dara, ca waxtu wala la santoon jeex. Loolu sa xalaat la yow rek yaay wax. Alxuraan waxul de, Alxuraan waxul ne waxtu wi bu génnee kenn wartu julli, ku julli dinaa la duma wala dinaa am bàkkaar wala doo ci jariñu wala daa, Yàlla waxu cee dara. Léegi nag su ma nelawoon kon nelaw nga xam ne ngant li tax julliwuma kooku du sama coobare man, tabia la. Ak ku ko tey lan mooy seen différence? Ku tey julli gi weesu ba jeex te julli woo, ndax da ngay am bàkkaar? Même boo ne da ngay am bàkkaar, amoo amut foo fu ko Yàlla waxe. Koo xam ne yaa ko tey bàyyi julli gi ba mu weesu nga julli, kenn du wax ne wala nga bañ a julli daal. Waxtu wi weesu na nga ne ah comme waxtu wi weesu na julliwu ma, da ngay am bàkkaar wala déet? Même boo waxee da ngay am bàkkaar, amoo foo ko teg ci téer bi Yàlla bi. Waaw, ki ko tayut ba waxtu wi génn Mu bëgg a julli, ndax day julli wala boo ne ko doo julli, amoo foo ko teg. Boo ne ko da ngay am bàkkaar yow itam, amoo foo ko teg. Maanaam yow même boo dàqee la ngay indi, loola amul ci téere bi.
Qumu lillahi xaanitiin, lu mu ca teg? Fa in xiftum fa rijalan aw rukbaanan fa ida amintum fazkurullaha kama allamakum ma lam takunu taalamun. Nga xam ne nit ki sax julli doon gi mu doon dogul, doon gi mu doon dogal boo xam ne dañ koo waxtul, tax na ba sax su amee moom li muy ragal du tax julli googu wàcc ko. Dañ ne ko na ko def di tànku, na julli tànku wala mu war, na tànku wala mu war. Tànku mooy lan? Ci misaal, su ma nekkee ci oto, waxtu julli jot, ma ragal sax balaa maa yegg fa ma jëm, maanaam waxtu wi dana weesu te maa ngi taxaw ci biir oto ba, aw ma place bu ma toog, fa ma taxaw noona, taxawaay boobu tànku ca la bokk, fa ma taxaw naa fa julli.
Beneen weddi itam mooy julli nit mën na koo def di war. Ci lan? Ci ne dangaa ragal. Lan nga ragal? Lan nga ragal? Fa in xiftum, maanaam ragal gi fuñ koy mesurer, loolu amul ci téere bi. Dafa am foo koy déggee, nga xam ne kon sa misaal bi sax du taxaw, ndax ragal waxtu wi génn loolu amul, amul ci Alxuraan de. Ragal waxtu wi génn, boo leen ragalee lan lañuy ragal? Boo nee ragal waxtu wi itam du dëgg, amul ci téere bi. Ragal gii kon faaw nga yóbbu ko ci ragal gële. In xiftum an yaftinakum alladina kafaru, kon yaa ngi ci xare. Buñ naan ragal du ay affaire waxtu. Bu ñuy wax ragal da ngay delluwaat ci Alxuraan. Ragal ga ci biir xeex nga nekk. Yàlla dafa jàngale julli li ñuy tuddee salaatul xawf, da ko jàngale ci ñaari anam, bu dee mbooloo ak bu dee kenn. Bii nag mooy bu dee kenn. Fa in xiftum fa rijaalan aw rukbaanan. Su dee yow kese mën nga ci biir xare bi, mën ngay dox di julli, mën ngaa war itam di julli. Suñu demoon ba affaire bi de tekk nag, kenn xeexatul, nekkuñu ci biir xare bi, nee nañ tekk, waaye cong mën naa amaat ci diggante boobu, mën nañoo organiser daati julli nangam. Fa rijaalan, rijaalan du firi taxaw mukk. Fa rijaalan ay machina ngeen di dox. Mu ne tànku, tànku, tànku mooy lan? Wolof la. Fa rijaalan mooy ngeen di dox, aw rukbaanan wala ngeen di war. Du utiliser seen tànk damaa taxaw ci ab oto. Loolu de buñ naan ay rijaal mooy dox, moo xam dox wala daw wala yu mel ne, waaye taxaw kay amu ci. Taxaw mooy lan? Wa azim fi nnaasi bil hajji yatuuka rijaalan. Nit ñi bu ñu ñëw aj dañuy ñëw utiliser seeni tànk, taxawuñ de, utiliser seeni tànk di dox, maanaam waruñu. Kon boo nekkee ci biir xare mën nga nekk di daw wala ngay dox fekk yaa ngi ci julli gi, ndax salaatul xawfu kenn def caa chartul ngay teewlu ak dal xusuu ak yooyu, déedéet. Na ponk yi taxaw, na yi war a taxaw taxaw rek, wala boog yi mën a taxaw taxaw ci ponk yi. Waaye ay teewloog bàyyi xel ak ne tekk ak kii ak yooyu, déedéet, da ngay fexe ba julli ba mu affaire bi mat. Fa rijaalan aw rukbaan, moo xam da ngaa nekk ci kaw fas wala da ngaa yor sa xeej di dox di julliwaale.
Su fekkee mbooloo ngeen nag mooy wa ida kunta fihim fa aqamta lahum salaata faltaqum taifatu minhum maaka. Yàlla dafa jàngale ñaar yëpp, bu fekkee kenn la, bu fekkee mbooloo la. Bokkut ak nag nga nekk ci oto te waxtu wi dana génn, loolu Yàlla jàngalewu ko fenn. Yàlla jàngalewul ne bu waxtu wi waa ji génn da ngay gaawtu, loolu amul sax ci Alxuraan. Yàlla jàngalewul ne waxtu wi bu xasee ba génn julli amatul. Daf ko wutal waxtu ne ci waxtu wi lañ ko war a julli, waaye su génnee dañoo war a xool dafa génn ndax ngànt wala tayeef. Ñaar yooyu mën nañoo yem ab àtte, kii moo ko tey, kii teyu ko ba waxtu wa génn. Ñoom ñaar ñëpp da nga naan bu julli kenn santu leen ko, léegi dañuy am bàkkaar wala duñu am bàkkaar, moo ci am bàkkaar itam ak lu tax mu koy am.
Julli moom ca waxtu wa rek la, su waxtu wa weesoo loolu moom kenn tegatu la ko. Julli moom waxtu wa rek la. Te nit ki su fekkee dafa wax ne Yàlla moo gën a màgg ca moom, kon lu mu mën a jàpp, lu mu mën a doon lu ne, su waxtu julli jotee lu mu mën a jàpp na ko bàyyi, su dee Yàlla gën a màgg ca moom, julli ba pare dellu ca lam newoon. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la borom bi jàngaleel boppam ci loolu ñuy wax fay julli. Nga xam
nit ku ne buy julli wala boog bu julli jotee ñaari mbir mën naa dal sa kaw. Mën nga koo fàtte, boo ko fàtte ba waxtu wi génn looy def? Doo julli, da ngay bàyyi noonu. Luy tegtaleen da ngay bàyyi noonu amul ci Alxuraan. Xam nga da nga naan fay amul ci Alxuraan, mais ñàkk a fay itam amul ci Alxuraan de. Nit ki su ko tayee ba waxtu wa génn, julli waxtu wa rek, bu waxtu wa génnee dégg nga kenn santatu la ko, waaye bu waxtu wa génnee te fekk yaa ko tey nag léegi, maanaam dama bëgg a xam nit ki bu bàyyi woon julli nii, julliwul tey ba waxtu wi génn, ban àtte la ko Yàlla defal ci Alxuraan? Ban àtte? Nit su fekkee ne teyu ko, da doon nelaw wala mu xëm ba julli gi weesu, ba waxtu wi weesu, ban àtte la Yàlla wax ci Alxuraan? Yàlla waxul dara. Yàlla comme waxul dara nag, Cheikh Mbacke day mooy taxaw daan ne comme Yàlla waxul dara kon mooy dara amul. Loolu mooy xalaatam. Yàlla waxul dara, dara amul. Te waroo xalaat itam, ndax diine xalaat taawu ko, diine ay lay moo koy taaw. Waaw, wax day tingoom seede, comme niñ koy waxee. Boo nee kenn du fay, da ngay indi lay wi Yàlla wax ne kenn du fay. Yàlla waxul ne kenn du fay tamit. Yow yaa xalaat ne comme wutal na ko waxtu, bu waxtu wa jeexee jeex na. Waaye bu waxtu wa jeexee jeex na kenn du julli amul ci Alxuraan. Bu waxtu wa jeexee kenn santulu ko, baatu kenn santulu ko amul ci Alxuraan. Kenn wërta fay julli amul ci Alxuraan. Kon lan lañ war a saxal ci waxtu wi génn na fekk julliwuma, lan lañ war a def? Ndax damaa war a julli? Ñu ne loolu saxul ci Alxuraan. Ndax damaa war a bañ a julli? Loolu tamit saxul ci Alxuraan. Ñun ñoo nattale kay ne kitaaban mawquutan, waxtu wu ñu dog nii ne lii la, fii lay tàmbale, fii lay jeexee, kon bu jeexee jeex na. Kon bu jeexee jeex na, loolu suñ synthèse la, ñoo tënk loolu, ñoo gis loolu, ñoo xalaat loolu wax ko. Waaye amul ci téere bi Yàlla bi benn yoon. Kon moom lépp lu mu wax naan téere Yàlla boo fa demee da nga ko fekk, nekkul ci téere Yàlla bi. Maanaam analyse am la moom. Analyse boobu nag boo ko toppee du nekk dëgg, ay fen la. Maanaam lii mooy ay mbiram. Waaw, dégg nga, Yàlla wax na ne fa rijaalan aw rukbaanan, ngeen tànku. Tànku mooy nga taxaw. Est-ce que Yàlla daf ne tànku mooy nga taxaw? Amul. Yow kay wax nga aaya bi ne aaya bi nañ dem vérifier. Gars yi naan non, moom li muy wax nag Alxuraan la, dana la demal vérifier, daf lay jox référence. Waaw, boo ma joxee référence te référence bi comprendre ko nag, yow jox nga ma référence ga, fa in xiftum fa rijaalan. Naam, léegi loolu référence ba ma demee Alxuraan fekk naa loolu. Waaye yow da nga ne ma rijaalan mooy nga taxaw. Baatu rijaalan day tekki taxaw, loolu amul ci téere ba, xam nga loolu ci yow la am, ci sa tekki la am, amul ci téere bi. Te téere ba itam day safaanoo loola, yatuuka rijaalan lu muy firi.
Kon loolu mooy Cheikh Mbacke. Toujours fen bi fan lay nekk mooy ci ni muy traduire. Moom danaa la aaya sàngam, da nga dem aaya bi am na ci alxuraan, am na ci saar bi mu wax, am na ci aaya bi, dëgg la. Wante aaya bi nag moom nan la ko déggee? Daf ne aaya bi lii lay firi, lii lay firi. Nag ñun suñu problème foofu la. Du jaageen da ngay wax loo xam ne ñun dañ naan du alxuraan. Ñun li ñuy wax alxuraan la, yow li ngay wax alxuraan la, donte sa alxuraan ji rafetul. Waaye boo ñu waxee alxuraan ba pare ñu dem, loolu réglé wul mbir mi. Liy réglé mbir mi mooy alxuraan ji nga ñu jox wala aaya bii nga ñu jox lan lay tekki. Yow boo ko tekkee rek indi nga sa wax, sa wax, indi nga sa wàll, indi nga sa gis-gis, indi nga sa lépp. Ndax yow rijaalan mooy nga taxaw, man xaw ma woon lool, te man ba may jàng arab jàngu. Léegi rijaalan itam même boo ne alxuraan mooy firi boppam, rijaalan fu ko alxuraan firi nga xam ne taxaw lay firi amul. Kon ay tappale dafa war a arrêté. Kon foofu la ñuy taxaw ba ëllëg ak jàmm incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.